Aywa, xibaar yi dañ koy dooree ak ciy Fall la fa xewoon gannaaw ba fa fitna jógee ba ab benn Baay Faal ñàkk fa bakkanam, mu mel ni ak dal nemmeekuwaat nañ ko ci gox boobile.
Waaw, ñaari parti, soxna Fati, dafa mel ni jiboo am na seeni biir ba ñu demee sax ba seeti xalif général des Mourides ngir jégalu ko, moom tamit mu baal leen. Moom sëñ Mountakha Mbacké moom moo leen doon recevoir ci ab délégation boo xam ne Thierno Madani Tall moom moo ko jiite woon ak médiateur ba. Ci leeral dañ ci teewlu Pape Balla Gueye.
Gannaaw ay ayu bés ba benn Baay Faal faatu foofee ci Cey Fall, nekk ab gox goo xamante ne sorewul dara ak Touba, fi mu toll nii daanaka dem ak dikk gi ak jàmm ji mu ngi fay am bu baax a baax. Ci fàttali, ci ndorteel weeru novembre bi, benn Baay Faal ñu doon ko woowee Moustapha Niang moo fa ñàkkoon bakkanam gannaaw ba ñu ko dóoree ab bal mu daal di faatu. Amoon ñett ñoo xamante ne amoon nañ ci ay gaañu gaañu. Loolee nag mu amoon ci opération boo xamante ne Baay Faal yi ñu ngi ko doon def ngir daal di saytu war may Touba comme ni leen ko xalif général des mourides digalee. Ci loolee sax ci la amee ab enquête goo xamante ne gendarmerie ubbi nañu ko ba ñu tegoon ci loxo ci njëlbeen lu tolloog 10 doomu aadama, gannaaw gi ñu tegaat ci chef de village bi ak ñeneen, lépp rek ngir daal di mën a wéyal enquête bi. Gannaaw ba ñu leen jàllale ci Diourbel, suñu sukkandikoo ci ay xibaar, chef de village bi ak ñeneen ñaar jot nañ leen a bàyyi ñu daal di am liberté provisoire. Ñi ci des nag ñu daal leen di def mandat de dépôt. Ci mandat de dépôt googee sax ñu leen di toppee recel de meurtre wala sax complicité de meurtre. Mu doon mbir moo xamante ne tax ñoo ngi ci loxo yoon. Ci mbir moomee nga xam ne indi woon na ñol-ñol ci xolug askanuk Baye Fall gile, taxoon na gendarmerie daal di fay nekk di surveiller balaa sax beneen xew-xew di amaat foofee ca Cey Fall. Ci loolee sax amoon na ci ay waxtaan yoo xamante ne kilifa yu bari daan nañ ciy jóg, rawatina njabootug omarien gi nga xamante ne yónnee na woon délégation ci xalif général des mourides ngir ñu daal di amal waxtaan. Sëñ Muntaxa, gannaaw ba mu leen dalalee, rafetlu taxawaay wi, daan na leen di yebal ci njabootug Baye Fall gi ñu ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Abo Sall mi nga xamante ne ànd naag délégation yi dox ci tànk yu mucc ayib ba nga xamante ne jàmm ji dellusiwaat na ci diggante Baye Fall yi ak ñi nga xamante ne ñooy askan way yeewoo foofee ci Cey Fall. Ci jotaay woowee sax njabootug omarien gi daan nay jégalu bu baax a baax mbir yi, tey xamle ne mbirum seytaane rek moo duggoon ci diggante bi.
Njabootu Serigne Touba, njabootu Cheikh Omar Foutiyou, jàmm rek mooy xew seen diggante. Daal ni ko Abou Sall, ñëwal dem ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, yóbbul ma njaboot gi. Boo demee, xamal ko ni ko lii sama njaboota.
Mbir nag xew na.
Mbir nag xew na. Muy mbirum yàlla.
Moo tax ma jël sama ndaw.
Moo tax ma jël sama ndaw.
Jël sama kàddu.
Jël sama kàddu.
Jox la ko.
Jox la ko.
Nga dem ci sëriñ bi.
Nga dem fa sëriñ bi. Jébbal leen ko.
Xamal ko ni.
Xamal ko ni.
Du mbir mu ma neex de.
Du mbir mu ma neex de.
Te xam naa ne moom itam neexu ko.
Te xam naa ni moom itam neexu ko.
Waaye nag yàlla la.
Waaye nag yàlla la.
Borom bu indee dogalam.
Sun borom bu indee ab dogalam, nan ko nangu rek.
Bi ñëwee.
Bin ñëwee. Alhamdulilahi.
Gis nañ sëriñ bi.
Gis nañ sëriñ bi.
Waxtaan ak moom.
Waxtaan nañ ak moom.
Yóbbu naa njaboot.
Yóbbu na njaboot gi.
Bi ñu demee itam.
Bin demee itam.
Xamal nañu.
Xamal nañu ni. Mbir mu diis la.
Mu metti la.
Mu metti la.
Waaye nag.
Waaye nag. Dañ koy delloo ci suñu borom rek.
Xam ne lépp yàlla.
Xam ne lépp yàlla la.
Fii.
Fii.
Lu fi waay sàkku.
Lu fi waay sàkku, da nga ko am.
Rawante na.
Rawatina.
Wàllu njëggal.
Wàllu njéggal.
Ku fi sàkku si ak njëggal.
Ku fi sàkku si ak njéggal, da ngay am ak njéggal.
Li des nag.
Li des nag.
Rafetalante rek.
Rafetalante rek. Kon du ko guddal.
Liñ doon wut.
Liñ doon wut, am nan ko rek.
Ba tey jii nag enquête bi mu ngi wëy. Ki nga xam ne moom la ñu njort ne moom moo def njombe googee, ba tey kenn tegagu ko loxo.
Ñu wax itam ci bus di BRT ak tàmbali gi ñu ngi koy xaar 27 ci weeru décembre bi ñu dëkkmal, incha Allah.
Fati, démb rek ñu nga doon réceptionné lu toll ci 121 bus ci BRT boobu. Liñ ci jublu nag mooy gën a yembal circulation bi ci biir Ndakaaru. Dañ ciy teewlu jëwriñ ji yor wàllu transport di Mansour Faye ci micro Yaya Diallo.
Président Macky Sall am projet bu am importance, mooy fexe ba nga xam ni dem beeg dikk bi ci Dakar mu nekk loo xam ni lu am solo la. Loolu moo tax mu def projet BRT. Te BRT, ñëpp xam nañ ni dañuy jógee fële Gàddaay ca Géejawaay ñëw Petersen. Te ci décembre, fin décembre bi fii lekk le 27, incha Allah rabi, daañu commencé dawal bus yi. D'abord lu ñuy wax marché blanc, xëy na dana ci dugal ay passagers, mais ay passagers yu ñuy tànn la, mais ci lay lancer l'exploitation commerciale donc bu BRT.
Aywa, ñu wéyal xibaar yi ba tey ak Dalal Jàmm. Directeur boobu nag dellusiwaat na ci condition d'accueil ñi nga xam ne ñoom ñoo amee jàngoro ji ñu naan woppi cancer.
Voilà Fati, ñii di Collectif pour la défense de la sauvegarde de l'hôpital Dantec, ñoom ñoo doon xalab condition yooyu nga xamee ni moom la ñuy recevoir ñi nga xamee ni ñoom ñoo yor feebaru jàngoro boobu. Directeur ba nag dàq ko ni dara amu ci. Ci leeral ñu teewlu ci Pape Fara Ñing.
Ngir indi tontu bu yemook ni nga xam ne noonu lañ ko songe woon, muy collectif bu yor défense ak sauvegarde bu hôpital Aristide Le Dantec, ci condition yi nga xam ne nag moom la ñuy dalalee ñi am feebaru cancer. Directeur bu hôpital bi nag moom dafa bàyyi journaliste yi ñu dem ca suuf ci service néonatologie, daal di xool condition yi.
C'est parce que wax dëgg Yàlla, hôpital bu ne jaar naa fi, mais hôpital mel nii, wax dëgg Yàlla, mosuma cee jaar hôpital mel nii. Ndax maanaam boo ñëwee, nekkin bi gis ngeen fi ni mel, malade bu nekk, chambre bu ne deux lits moo fi nekk, ñaari malade ñoo siy nekk, kenn du la sonal, en même temps yaa ngi am sa salle de bain ci biir.
Moussa Sam Daf jàpp ne ñenn ñi nga xam ne ñoo bokk ci collectif boobu, li leen yëkkati mooy yàq xar kanam hôpital Le Dantec, waaye li ñu wax dara du ci dëgg.
Wala boog ñi doon wax liggéey ñu hôpital, ñun direction musuñu leen gis, xamuñu fan lañ leen affecté, xamuñu sax ndax fi ñu leen affecté jël nañ fa service.
Directeur général bu hôpital Dalal Jàmm ne ñenn ci ñoom ñu affecté ci hôpital bi, ñoom dañuy absenté lu bëree bëri te respecté wuñu waxtu liggéey yi, naka noonu rigueur bi am fii ci hôpital bi.
Wala li ñu bëgg a wax xëj na mooy condition hôpital Dalal Jàmm, liggéey bi daa metti, ndax léeg-léeg suñu service yi nga xam ne ñoom ñooy saytu personnel bi, ndax xëy nañu heure, ndax wàcc nañu heure, ndax absenté wuñu. Daanaka bu ñu wàccee ci service yi, personnel bi jóge Dantec léeg-léeg da leen di waaye wàññi leen seen contrôle bi ngeen di def. Fan yii passé am na ay personnel yoo xam ne dañ leen delloo Dantec parce que simplement duñu xëy heure, duñu wàcc heure, nanguwuñu wàccoo ak charte yi nga xam ne moom la hôpital bi tëral.
Directeur bi nag moom mi ngi woo collectif bi ñu ñëw ci hôpital bi xool condition yi nga xam ne moom la ñuy dalalee ñi nga xam ne ñoo wopp te am lii di cancer, balaa ñuy indi ay accusation di ko teg seen kaw. Te mu ngi leen di ñaan sax ñoom nga xam ne affecté nañ leen ñu dem liggéey, bu ko defee ñu mën a faj ñi wopp.
Wàllub politique, actualité politico judiciaire ak avocat Ousmane Sonko yi nga xamee ni ñoom démb ci mardi ji déposé nañ fële ca Cour suprême rabat d'arrêt ginnaaw publication arrêt Cour suprême bi nga xamee ni dafa dàq verdict bu tribunal bu Ziguinchor bi nga xamee ni dafa ordonné woon, maanaam joxe woon ndigal ñu delloowaat njiitu ex-Pastef ci liste électorale yi. Avocat mi nag ñuy ñaax yoon mu gën a gaawal mbir yi, maanaam célérité, ngir rek fexe ba seen client mën a bokk ci élection présidentielle yi. Ba léegi ci wàllub yoon, Oustaz Sall moom vendredi la nar a jàkkaarloog àttekat bi fële ca tribunal grande instance bu Dakar lay amee vendredi 1er décembre. Laata loolu nag, collectif des plaignants contre l'oustaz Omar Sall ñoom dinañu janook taskatu xibaar yi tey jii ci àllarba ji. Li ñu koy topp nag bokk na ci ay kàddu yoo xamee ni daal daf ko jël, ñu jàpp ni tegginuwul, jëmale ko ci seeni guide suprême di Cheikh Ahmed Tidiane ak tamit yenn ci pratique fondamentale yi nga xamee ni confrérie bu Tidiane daf koy faral di def. Ñu wax fàtti ci performance bi nga xamee ni sunu docteur yi nekk fële ca hôpital militaire bu Ouakam ñoom ñoo ko def. Équipe yooyu nag am na ay Sénégalais ak ay Turc, recevoir nañ leen démb fële ca palais de la République ginnaaw bi ñu réussir première opération transplantation rénale. Njiitu réew mi moom moo leen dalal. Professeur Farika mi nga xam ne mooy président comité national du don et de la transplantation d'organes, moom nag fësal na mbégteem di jaajëfal tamit autorités yi nga xamee ni ñoom ñoo leen soutenir ci wàllu woowule. Lu ni mel Fondation turque de la transplantation def ñoom tamit di rafetlu collaboration bi am ci seen diggante ak docteur yu Sénégal. Ci wàllu tàggat yaram lañ koy jeexale ak Ligue des champions, cinquième journée. Tey jii Lens bu Nampalys Mendy ñoom nag ña ngay wuti exploit fële ca Emirates, terrain bu Arsenal.
Leader Premier League di leen fa dalal. Ñoom jamono ji ñu ngi ci ñetteelu place bi ci aller bi sax. Ñu ngi fàttali ni ñoom ñoo daanoon Arsenal am 2 bal ci 1. Dem nag Paris Saint-Germain ñoom xawoon nañu toog ndaxte dañ leen mëne woon ba 98e minute ci la ñu am penalty égalisé ak Mbappé. Dernière journée nag la ñuy wuti seen qualification, faw ñu gagné ca Dortmund suñu bëggee bokk ci huitième de finale yi, fekk ji ku ci mel ni Barcelone, Atlético Madrid, Lazio, Dortmund ñi nga xamee ni jot nañu qualifié ci journée démb bi, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, mu nekkoon xibaar yi ci yaatal. Ñu dem fekk Cheikh Biango ne ci yéenekaay yi ak lanu xëyee.